Weddee benn xaraf rek boo dee dem safara. Aayaat yi tegtale karaama ñeel waliyu Yàlla yi ci alquran mat na 220, 220. Moo tax boo weddee karaama rek weddi nga lu mat 200 aaya ak 20 ci alquran. Te alquran ku ci weddi benn virgule boo dee dem safara. Aayaat yooyu di ko tegtale bokk na ci aaya bi yàllay nettali asxaabul kahfi ne sax nañ ci seen xuntuma 3 siècles, waaye ba ñu leen sullee seen yaram wa dara yàqu te ñu dekki jël seen xaalis booba dem di uti lu ñu lekk. Ba alquran ne wala bisu fii kahfihim salaasa miatin sinina wasdaadoo tis'an. 3 siècle ku ko def ci biir suuf, ñu ne dee nga bañ suul la, nga dekki di mën a wax ak nit ñi, dem di jënd añ pour loo lekk. Loola miracle musu ko mënu koo paase, te ña ko defoon duñ ay yonantu mais ay waliyu lañ. Ba tey miracle aayaat yi koy tegtale bokk na ca Asif Ibnu Barqiya bi Suleymaan ne dama bëgg ku ma indil gàngu naa ya Balqiis ga ca Yaman, ñu indil ma ko fii ci baytil maqdis, mu nekk centaine de kilomètres. Waaye nag ki yore woon ismulaayil azam moom mooma di waliyoob Yàlla moo ne ko mën naa la koo indil ci diggante xëf ak xippi, gàngu naayu buur ba ne Amérique ma indil la ko fii ci Sénégal. Wa qaala allazi indahu ilmun min alkitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Loola miracle la bu rëy rëy, te ka ko def du wutab yonantu mais waliyu la. Sayyidatuna Maryama bi mu demee bay matu ci ëkk ak tàndarma gu wow, sama borom ne ko nang ci suxandiku, mu suxandiku ci ba mu mucc Sayyiduna Isa, ëkk tàndarma ga sëq ca saasa, tontóor ca saasa, meññ ca saasa, ami ay doomi tàndarma ba mu cay xéewlu. Ka ko def du wutab yonantu mais nag wëliyatu la. Ba alquran ne ko wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyan. Yii yëpp ma wax la ay aayaat la, su ma ko doon topp mën na 200 aaya ak 20 yuy tegtale karaama gi Yàlla jagleel ay waliyoom. Mais nag boo ko weddi woon yem sa rek nekkul lu simple. Soo weddee karaama weddi nga lu mat 550 hadis moom la yonentu bi wax ci luy tegtale karaama ñeel waliyu Yàlla yi. 550 hadis moo wàcc ci karaama lu koy saxal ci maanaam sunna. Yow nag hadis yonentu bi sax boo ci weddee benn boo dee dem safara, waxuma la 550 nag nga weddi ko ci. Kon ndeke karaama lu sax la ci alquran, mais karaama lu sax la tamit ci sunna. Saxam nga ci sunna, yonentu bi nga koy nettali benn xadis rek laa ciy tudd. Lim ne sama xeet wii su fekkee am na ñuy am information ëllëg bu ñëwagut te buñ ko waxee mu dëppoog na muy ñëwee, Sayyiduna Omar mii ci la bokk. Loolu la yonentu bi wax. Waaye Sayyiduna Omar moom daana joxe information yu ñëwagut te bu ñëwee dëppoo na mu ko waxee. In kaana fi ummati muhaddasuun fa in kaana waxidun fa innahu Omaru aw kama qaal. Omar daana wax loo xam ne danañ toog lu mat 10 at mbaa 20 at door a gis lam waxoon ngi teg ci seen bët. Xadis boobu benn la ci 500 xadis ak 50 yi tegtale karaama. Nga door a wàcc nag ci Sayduna Abubakar mi sangi waliyu yëpp ci xeetu Sayduna Muhammad. Moom mooma li mu def ci ay karaama buñ ko doon topp fii ak semaine sax du jeex. Bokk na ca Sayd Ibnu Xaarijata la ko yonentu bi séexalee woon, soxnaam romb ko mu ne kii jigéen la ëmb, doom ja mucc di jigéen nam ko waxee woon. Demal nga seeti ko ci Buxaari yoo Muslim ak Nasaa'i. Boo jëlee karaama nga jël Sayduna Omar, toog na ci minbar ba ca Madinatul Munawwara di jiite, yónni woon benn sariyatu muy ñàngal ku ñuy tuddee saariyatu moo ko jiite, mu nekk ca Nahawit. Ci biir xutba gi la taxaw ne ko eh yow saariya, yéeg leen ci kaw montagne bi, noonu yi ñu leen bëgg a wër ndombo, te bu ñu leen wëree ndombo rek alak leen. Ndeke kooka Yàlla abal na ko ak gis. Xoolal fi mu toog ci Madinatu Munawwara ak ñoo ngi nekk ca Nahawit ni ñu sore centaine de kilomètres ma nga jàkkaarloog moom. Mu ne ko yaa saariyatu aljabala, yow saariya ta xoolal ak doj wi. Sayyiduna Usmaan ak karaama Bëccëg biñ ko na ma rey ci la wax ne yonentu bi feeñu na ma ci miir bi, ma gis ko nii, weeru koor la woon. Mu ne ma bu la neexee ma bàyyi la ak gaa yi ñi ray la, nga ñëw dogee ki ñun maag Sayyiduna Abubakar ak Omar. Bu la neexee nag ma dimbale la, ñaanal la ndimbal ci Yàlla, kenn du la mënal dara. Mu ne ko àdduna bu nëx bu soof bi bëggatuma fi dara, ñëw dogee ci yow rek laa bëgg. Keroog lay jàng suratu Baqara ba ci aaya fa sa yekk fii kahumulaa, ñi fekk ko fa gaw ko, dóor ko jaasi mu daanu, ñi ñaareel soxnaam sa défendre ñi dagg loxo ba. Bëccëgu keroog weeru koor la ci la génn àdduna. Mooy ki njëkk a wax ne gis naa yonantu bi yàq sa tan laa mën a man gannaaw bi mu sàngoo suuf, moo ko njëkk a woote moom Sayyiduna Usmaan. Sayyiduna Aliyu door a ñëw ak karaama. Aliyu moom karaamaam la ca gën a yéeme mooy xam-xamam bu bëri ba ku mos a gàtt ci saaba yi moo lay gàgganti. Ba Omar dafa daan wax ne lawla Aliyun la halaka amrun, billahi bu taxutoon Aliyu rek man Omar ma alko. Moom la yonent bi ñu ne ana madinatul ilmi wa Aliyun baabuha. Xam-xamam bu bëri booba mooy karaamaam. Kon wax naa la sax ak karaama ci alquran, wax la sax ak karaama ci hadis, wax la sax ak karaama ci jaar-jaaru ñeenti xulafaa yi. Waaye suñu góor gu tedd gu màgg gu sell gii di boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi, Mawlaaya alxalifa alxaaji Muhammad Ñas, ku Yàlla mayoon ay karaama la. Karaamaam ya nag ba ma ca gën a yéem mooy xam-xam bu bëri. Yàlla da koo may ci xam-xam, xam-xam boo xam ne moo mag ay xatam, xam-xam bu tikkeeku ci wàllu yër ak ci wàllu yëg. Mu liggéey ci xam-xam façon liggéeyin boo xam ne lottal nañu njëkk ña, waxuma la ñu mujj ñi. Wallahi li maam xalifa def ci xam-xam, boo doon càmbar ca ñu njëkk ña ba ci mujj ñi doo gis ku mel noona. Mu liggéey ñaari diiwaan, waxuma la qualité ba quantité ba, lottal nañu njëkk ña ñu mujj ñi. Diiwaan bi mu def ci Sayyiduna Muhammad tuddee ko Xuquudul Jawhar, mu nekk presque bi ko Seydi Mouhamadul Amin liggéeyaatee mu nekk 5000 vers, 5200 maanaam 95 la ci ay vers. Boo jëlee xaraf ya boo ko siifuree abyaat ya mooy tolloog xaraf yi qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid balaa ja jeex mujj ci suratul kahfi. Xaraf yooya boo ko tollalee nga wàccee ko mooy tolloog li maam Khalifa Ñas tagg Sayyiduna Muhammad. Bi yonentu bi feeñee ba léegi ñi ko mos a tagg dooree ca Xasaan, ca Kaab, ca Busayriyu ba ñu mujj ki mujj ci mujj gi actuellement ci jamono, diiwaan bi ko maam Khalifa Ñas tagg ku toll maanaam bu toll noonu ci qualité ak ci quantité mosta am. Même ku am quantité ba doo am qualité ba, boo amee qualité ba doo am quantité ba, mais mu boole qualité quantité ci diiwaan tuddee ko caqab jamaa, caqab maanaam caqab xorom kolle am na, caqab përëm am na, caqab wurus am na, mais caqab jamaa laa leen indil ci tagg Sayyiduna Muhammad. Mu jàllar bi ko defaat beneen diiwaan nekk almet ak jinne la. Almet ak nit moom yomb naay, mais almet ak jinne kenn mosu koo gis, mooy kibritul ahmar fii madaahi qutbil akbar. Boo ko jëlee ci liggéeyaat ak Seydi Mouhamadul Amin bi buy liggéey bu njëkk ba 3000 vers yu teg la, mooy tolloog wa inni la gafaarun liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Boo siiforee xaraf yooya mooy tolloog diiwaan bu njëkk maam Khalifa taggoon ko Cheikh Tidiane ba muy jeex mu ne ko fa duunaka maa bihi ihda muqillun yuqassiru fi xuquqika wal hadaya. Bi ko Sidi Mouhamad liggéeyaatee nag 4000 vers la, 260 la ko liggéey. Loolu bi Seexu Tijaan feeñee ba bis li ki tey may wax ak yow, diiwaan bu toll noona ci qualité, diiwaan bu toll noonu ci quantité, kenn musu ko def ci tariqa bi ku dul maam Khalifa Niass. Waxuma la nag yeneen téere bi nga xam ne buñ ko doon lim fi la ñuy fanaan. Mu defee ko ci façon liggéeyin boo xam ne kenn musu koo def, ci balaaxa, ci badiya, ci mantiq, ci usul, ci arud bu rafet, tabaarakallaahu, ci luxa boo xam ne baat yépp dañuy ñëw di ko huy si.
Ba tax na nag loolu nag koye boo ne laa xar wax lu tax loolu duhut lu kéemaanu. Lu tax mu am miracle bi ma njëkkal li muy xam-xam bu bari, koo xam ne keroog ba mu juddoo avant bis ba di dellu si la baayam gis Sayyiduna Muhammad nii ma gisee leen, ne ko kii mooy sama taaw, yow laa fas yéene tuddee la ko. Mu ne ko naawil nii iyaahu, maam Alaaji jël jox ko ca ñaari loxoom ya, mu teg ko jox ko yonentu bi. Yonentu bi muñ muñ mënu koo muñ, mu jël dënnam ba mu safoon xam-xam sëf ko maam Xalifa, jël làmmiñam moom doon joxe xam-xam jox ko maam Xalifa. Kooku mënta ñàkk am xam-xam. Keroog ba ko yonentu bi sësee dënnam ba la fees teg ne ana shawkatun maa haddadani ahadu. Keroog ba ko yonentu bi saxalee làmmiñam wa, ca la jëlee lijaaba bu buy kaf Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Ca la jëlee nekk imaamu sëriñ yépp, ne walaw dara ahlu asri maa niltuhu min ilahi bi cheyqi saabu li qawli wa afanu lil ilahi wa ayqana al kullu anni imaamuhum fi l ilahi wa laysa daawa walakin shukran li manil ilahi. Moo ko wax. Mu ne sama ñooñ jamono buñ xamoon li xew danañ xam ne ñoom ñépp may seen kilifa. Waxuma ko ngir daawaa, passé naa woote, ku bëgg ku la topp yaay woote, man bëgguma ku ma topp, waaye dama koo wax rek ngir feeñal xéewal ak Yàlla gi mu def ci man, ndax Yàllaa ne fa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Yonentu bi ne atahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun wa man laa yashkuru qalil laa yashkuru kathir. Lii rek moo tax ma koy wax, tahaddusan bi ni'matil wahhabi bi raxmi an fil munkiril murtabi. Kon man li ma gën a yéem ci karaama mooy xam-xamam bu bëri ba. Xam-xamam bu bëri booba Sukayri ju taxaw na seede ko, Sukayri ju mi ñëpp yéem ci xam-xam, nga xam ne lu mu néew néew taalif na lu mat 500 téere, maa ko fekk ci Kibritul Ahmar. Saarix bi wax ko ne Sukayri ju taalif na lu mat 500 téere, 500 téereem yooya maam Xalifa rekk la naw ci xam-xam. Moom kenn moo ko mos a fekk mu jël position ci xam-xam, Xalifa wax ak moom mu maanaam mu bàyyi position ba. Sukayri ju moo bindoon ne gerte kenn du ca génnee asaka, suñ ko duñ génnee asaka ca doom ba, duñ génnee asaka ca dëwlin nga buñ ko segalee. Ba mu ko waxee bind téere ba, téere ba tasaaroo, maam Xalifa gis ko bind ko yónnee ko ne ko attention Sukayri, gerte nag doom ba mën nañ caa ñàkk génnee asaka, waaye boo ko xasee sagal dëwlin ba par force nga génne ci asaka. Mu retourné waat ne la ma waxoon génn naa ca, li maam Xalifa wax moom laa àndal. Daal defal ko ay bayti tagg ko ne akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin fi l ilmi fi sudaani ni'ma alxalifatu fi tariqati cheikhina anna wa amman qablu bil ayaani qad faaqa fi ilmi shariati wal xaqiqati gayrahu bil xaqi lal buhtaani. Su koy ruju ko wax di tagg maam Xalifa nga ci xam-xam bëri, mu ne xalifa raw ñëpp ci xam-xamu sharia, xalifa raw ñëpp ci xam-xamu xaqiqa. Su koy ruju ko wax qad faaqa la wax, indi xatu taxqiq roof ko ci fi'lu maadi ne qad faaqa fi ilmi shariati wal xaqiqati gayrahu, mu ne ku dul moom rek moo la raw bil xaq, dama ko wax ci dëgg mais lal buhtaani waxuma ay kàcc. Su koy rujoo ko wax. Bin Omar wax na ko ba muy ñëw Sénégal 1366, dafa indiwaale fukki laaj, kum dajeeg laaj ko ko ku ci mën a tontu benn laaj amut. Mu wéet ak maam Khalifa, maam Khalifa tontul ko fukki laaj yëpp. Keroog la wax ne borom xam-xam bu mel ni maam Khalifa ñi ngi ko ñàkkee ca imaamu Shafii yu, ba imaamu Shafii yu suuloo ba ku mel ni moom amul ku dul Khalifa Alhaji Muhammad Niass. Bin Omar a ko wax. Kon man xam-xamam ba la ma ca gën a yéem bala maa wax yeneen karamaat yi mooy xam-xam bu bëri. Ma door laa wax nag karamaat yi bala maa sori damay dalee ci dëkk bi rek. Ku cey dañoo dem ba jamonooy nawet ndox mi kale, soxla ndox lool, mënuñoo am ndox. Tafsir Abdoulaye Ndiaye yoon di Alaaji Baqadi ne ko demal ca maam Khalifa, gannaaw bi mu dajalee addiye yi ne ma demal ne ko mu defal ñu ñaan suñ mbay maa ngi yàqu ngir ñàkk ndox. Ñu dajalee addiye yi am ñu joxe am ñu joxewut. Mu am lu mu ko bindal ci kayit, kenn du ma ko wax nag, du ma wax, du ma ko kenn laaj. Mu bind lu mu ko bindal ci kayit ne ko Jox ko Tafsir Ablaye Ndiaye ne ko mu bàyyi ba suuf sedd rek mu wan ko asamaan. Waaye nag maa ngi leen xamal ne ku bëggul loo am lu tawte ci biti na nga ko fataale ci biir, Yàlla ji dana taw tey. Mu ñëw jox ko ko, mu xaar ba suuf sedd mu wan ko asamaan rek dugg ci biir. Waaye daal dafa fanaanoo taw, dëkk bi fees tepp ak ndox. Gaa yépp foo ne seen tool yi maanaam tooy na, ñi xëy dem, ña joxe woon addiya rek la seen tool ya tooy, ña joxe wutoon amuñ dara. Mu mel ni kon miracle boobu tabaarakallaahu Yàlla defaloon kàngaamu Cheikh na Tijaani bu Muhammad Damrawi, nga xam ne daana def miracle rek Yàlla ji taw ci tooyam toolam, ñu ko wër ñëpp seen tool benn du tooy, Yàlla defal na ko maam Xalifa ke ñaan googa. Ca ëllëg sa ñu joxe wutoon ñëpp doj joxe ba joxe lu ëpp, ñu njëkkoon a joxe lañ joxe, ñu jox ko Alaaji Baaxadi mu fekkaat fële maam Xalifa mu jox ko ko, moom defaatu dara, dafa ne ko demal rek baax na ba suba dana tawaat. Mu xëy ñoom ñëpp seen tool ya tooy, bàyyi Alaaji ab ba Tafsir Abdoulaye Ndiaye ne ndigg, noonu la daan waxee ndigg. Loolu la Xalifa def, toolu am na ñu fi fekk, ñu ko fekkee seen bàyyi nettali nañ leen ko. Alaaji Lamin Jaw mii mu baax mi dafa dogg woon takk ay bagaasam, waxut ko kenn, du menn mbokk du benn xarit, ne dafay toxu benn dëkk bu ñu tuddee Som. Xalifa waxut ko kenn, Xalifa la ko Yàlla yëgal. Xalifa yoo ko ba mu ñëw, mu ne ko Alaaji Lamin bul dem fenn, toogal fii ku cey mooy sa place, lépp dana la fekk, waaye Som du wut sa place, te ba waxut ko kenn. Maam Xalifa Ñas moomu la Habib Ba mi dëkk Yuuna ci wetu kër Paate Kare Kore jëndoon ni jën bëgg koo reeree, ñëw teg ko ci gannaawam, julli ci gannaaw maam Xalifa, dem togg togg ñoru, mu xëy bëgg a ndékki togg togg ñoru, xëy jën ya ñëw andil ko maam Xalifa, ne ko ndax dafa am ci jën yi jën wu dul ñor, sama jën yi dem ba léegi maa ngi koy togg ñoru. Mu ne ko foo ko jëndee, mu wax foo jaar, mu ne ko maa ko teg sama gannaaw di julli sa gannaaw. Mu ne ko Habib Ba yaa féex, man lu ma féete gannaaw yaram xaran safara. Xalifa Alxaaji Muhammad moo ñëw fii 1945 Caameen Waalo, benn góor gu baax bu ñu tuddee Ahmad Dia ñëw jox ko 200 ne ko Màkka laa bëgg a dem. Mu ne ko defaraatal sa mbaxana mi, Yàlla ma koy wan mi ngi melxati ni ci sa bopp bi, borom katfu la. Ahmad Dia feebar bañ ne dana dee, feebar bu ko gën a métti. Abdou Ndaw di mbokkam ne Xalifa waxoon dana dem Màkka te demagul Màkka, kon kii du dee ci feebar bi. Ci la mujj gi wér dem Màkka ñëwaat feebar. Abdou Ndaw loo ci xam? Mu ne ragal naa dana dee nag, comme dem na Màkka te loolu la Xalifa waxoon, man xamatuma ci dara. Ci même at moomu la fekk génn góor gu ñu tuddee Samba Moussa, feebar ba mbokkam yi ñàkk ci moom yaakaar. Ñu ñëw wax ko maam Xalifa, mu ne jox leen ma ndox, ñu jox ko mu ñaan lam ca ñaan tafli ko ca, jox ko ko mu naan, ca saasa la ne jox leen ma soow. Feebar ba moom mel ni puso bu ñu wekk ci moom. Xalifa ne kii ku koy xaar da nga fi yàgg, da nga dem de. Yàlla xamal na ma ne atam yi des na 15 at moo ko defe ci kaw suuf. Bu 15 at yi juróom jeexee rek ci la yor a génn àdduna. Ñuy compter 12, 13, 14, 4, bañ yegg ci 15 at, benn fan tofalu ci mu door a génn àdduna. Kooku mooy maam Xalifa Ñas. Kon moom waxam xar baax la, kumpa rek a tax, waaye billahi Xalifa ku ko bos da nga xam ne laal nga borom courant. Billahi ku jaxasoo Xalifa da nga xam ne jaxasoo nga ak waaye Yàlla, da nga xam ne jaxasoo nga ak ku jubóog Yàlla, loo dogu ci moom Yàlla dogal la ko. Waxtu wi nag dafa ñoo dab. Li may wax mooy yéen maire yi, yéen maire yi Yàlla dogal ngeen gañe seen local yi, danaa leen dénk ñetti kàddu rek. Kàddu gi ci jiitu mooy ne damay sàkku ci yéen, ndax ñaari baat ku koy xoyofal sa jabar la ko waxut. Yaa ma doyoon doyatoo ma, maire yu bari dégg nañ ko ren. Monsieur le maire yaa ñu doyoon de, waaye dang ñoo merloo ba doyatoo ñu, takkal sa bagage yi foo dem yaa xam. Ñooña moom waxatuñ seen borom. Sa Sénégal bu la wanee gannaaw cey bala laa wanaat kanam, waaye boo wuti leneen, loolu la leen Yàlla bindee. Kon ñooña waxuma seeni mbir, waaye ñi nga xam ne nag ñoom musuñoo dégg monsieur le maire, dañ koy door a dégg ren, ak ñi ko déggoon déggaat ko, ndax baatab yaa ma doyoon doyatoo ma, ku koy xeeb sa jabar la ko waxut.
Wala ngay président boo xam ne sa population ñoo la ko waxut, wala ngay maire boo xam ne sa waa local ñoo la ko waxut. Billaay buñ la ko waxee da nga xam ne baat boobu xoyofut. Waaye ñaareel ba nag, yaa ñu doyoon, tey nga ñu gën a doy. Baat bu diis la. Moo tax yéen ñi doyoon nit ñi, continuer doyaat nit ñi, ak yéen ñi doytoon nit ñi doy nit ñi, maa ngi sàkku ci yéen ñett. Bi ci njëkk mooy ne jàppee leen seen bopp ne ay surga rek ngeen. Population bi di waa local ba ñooy seeni njaatige, ñoo leen bind surga, ñoo leen bind mbindaan. Ab surga nag warta nëbbu njaatigeem, mu soxla ko mënu koo gis, loolu jaaduwut. Kon bàyyi leen nëbbatu nit ñi, hubbi leen seen bunt yi ba ngeen soxlaa leen nit ñi wàcc ci terrain yi, kenn ku ci nekk ngeen dugg néegam, dugg këram, ku leen bëgg a gis gis leen, waaye continuer leen ubbi seen porte yi, ki leen bëgg a gis gis leen. Yonent bi nee na képp ku Yàlla jox responsabilité muy masuliya, moo xam bu àdduna moo xam bu diine la, nga nëbbatu ñi nga xam ne yaa leen responsabilité, bu yowmal xiyaamee fi ñëpp soxlaa gis Yàlla, yow doo gis Yàlla. Yàlla day wax ne yow yaa tëju woon sama gaa yi, yow dootoo ma gisati. Fa ñu yeggee wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira, doo ca bokk. Kon képp ku yenu responsabilité di nëbbatu ñi nga xam ne yaa leen responsabilité ngir ak maanaam domba tànk gu ñàkk solo gi la Yàlla gàcci wala lu mën a doon, bu yowmal xiyaamee yow doo gis Yàlla. Yàlla nag boo ko gisul rek safara nga jëm. Kon hubbi leen seen porte yi ba ngeen soxlaa nit ñi, na leen gis leen yombee, bu leen nit ñi soxlaa na leen ko gën a yombooy. Ay surga ngeen ñeexal seeni njaatige, njaatige warta bëgg a gis surgaa mu jafe. Kooku mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi, maa ngi sàkku ci yéen numéro téléphone ya ngeen joxe woon ba ngeen di sàkku kartay askan wi, waaye bu ñu leen lëjal ci di leen woo ba ngeen changé numéro. Gaa yi kat ba ñuy campagne bari na ci ñoo xam ne seen numéro yooya neexoon na jot, bu passé dootu jot kenn. Loolu jaaduwut, loolu rafetut, te loolu xor la. Te xorkat bu ne bu yowmal xiyaamee Yàlla dana ko sampal drapeau kem ni xorom yemoon. Te xor bi gën a garaaw mooy ku wor lu toll ni ab local lëmm, wala nga wor lu toll ni population wu lëmm. Na ngeen neex a jokkoog nit ñi. Ñetteel bi, takk leen seen ndigg yi. Yéen a wax ne yéen waa local bi sànni leen ñu seen carte yi, bu ñu ëppalee gañe danañ nekk seen mindaan, nekk seen surga. Bu ko defee tamit nangu leen a liggéeyal. Waaye kon nag lu ngeen man ci góorgóorlu liggéeyal local bi na ngeen ko def. Na ngeen taxaw ci wàllu santé, loolu seen rôle la. Taxaw leen ci wàllu éducation, loolu seen rôle la. Taxaw leen ci wàllu assainissement bi, loolu seen rôle la. Taxaw leen ci wàllu lotissement yi, lu ngeen ca man fexe nit ñi teel a jot seen kayit yi, loolu seen mbir la. Problème courant bi nag mënu leen ca dara, mën ngeen ko yombal rek, waaye mënu leen ko fi indi, ak yeneen ak yeneen yi ci aju. Kon nag yii yëpp na ngeen ko taxaw nekk surga ñeexal waa local bi nga xam ne ñoom ñooy seeni njaatige, taxaw ngeen liggéeyal leen. Waaye bu ngeen ko deful 5 at yàggut de. Te Sénégalais yii wallahi nit ñu ñor lañ la ko daan Seydi Mouhamadul Amin daan waxee. Soo fi ñëwee tuur leen seen xaalis, danañ ko lekk te lañ bëgg a def dañ ko def, mënoo ci dara. Te ren yaakaar naa ñu bëri xam nañ ci loolu. Kon nag monsieur le maire Malick Ndiéguène, su fekkee moom mi ngi fi, moom laay porter message bi, mu partagé ma ko ci mbooleem moromi meeram yi nga xam ne ñoo gañe local yi ñu nekk. Moo xam yu bees lañ, moo xam ña fa njëkkoon a nekk Yàlla joxaat leen ndomba tànk ga lañ. Takkaayu leen ngeen liggéeyal seen askan, takkaayu leen ngeen góorgóorlu, fexe ba def ñaar, mooy defal nit ñi ak defoo leen. Ñaar yi rek la local bi soxla, defal leen ak defoo leen. Defoo leen mooy buñ la bëggee gis-gis la, defoo leen mooy buñ la bëggee jot jot la, defoo leen mooy buñ la soxlaa nga nekk seen kanam, nekk seen gannaaw, ci seen soxlaay naqar yi ak ci seen soxlaay bànneex yi. Defal leen nag mooy moyen bi la Yàlla jox, te local bi ñoo la jox doole jooja ba jox la ko, gannaaw bi nga koy am ak yàgg ñépp a yemoon, jëlal xaalis boobu nga delloo ko ci askan wi. Waaye la daan Seydi Mouhamadul Amin di wax, bu leen def li ngeen bokk ak nit ñi ngeen koy bokk di ko yóbbu, loola musiba la. Li ngeen bokk ak nit ñi ngeen bokk ko sàcc ko, sàcc suuf yi, sàcc lu nekk, loola musiba la. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam. Waxtaane nañ góor ak Yàlla bu mag, te yonentu bi nee na fu ñu tuddee gaay Yàlla, Yàlla taw tawab yërmande ci suñ kaw. Yàlla na Yàlla tawab yërmande ci suñ kaw ñun ñëpp.
Taw boo xam ne danañu teqaleeg bekkoor, taw boo xam ne danañu teqaleeg wéradi, taw boo xam ne danañu teqaleeg jafe-jafe, taw boo xam ne danañu teqaleeg mbooleem xeeti musiba yi, te defal ñu teraangaay àdduna ak ju àllaaxira. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla nañu ko Yàlla bool defal. Waxtu wi dafa jot muy timis, te dañ ko war a respecté. Bu jotee luñ jàppoon yépp ñu bàyyi ko, taxawal julli, lu ñuy door a def def ko. Maa ngi dalal suñu mag, suñu sëriñ, suñu kilifa Alxaaji Ahmed Babacar mii di jëkku baax, di suñ porte-parole, di suñu kilifa, tabaarakallaahu, fekk ñu ci waxtaan wi, di suñu sang, di suñu lépp. Ñu ngi dalal monsieur le maire, tabaarakallaahu, di ko ndokkeel ci responsabilité bi la Yàlla jox. Su ko defee tamit li ma la wax rek ngeen taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. Numéro yañ leen doon jotee daal bu leen ko changé, bu leen nëbbutu tamit nit ñi, na ngeen fexe woon bay gis nit ñi, bu leen nit ñi soxlaa nañ leen mën a gis. Taxaw leen mu ngoog ñaari téléphone, yow da nga neex a jot ñaari téléphone de, bu ñëpp sonee moom foog ñu jot la. Kon nag loolu moom taxaw ci bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Damaa bëgg nag ñu taxawal timis ji rek, buñ paree ñu toogaat tuuti. Damaa bëgg ñu jaayante ci jumaa yi Kucey ji, kenn ku ci nekk ni la Yàlla tooyalee nga tooyee ko ci. Ñu xool balaa déwén. Suñu rakk ju baax ji kat joxe na ci som boo xam ne sax ñi mu ma koo tudd. Moom nag nañ nangu mu ëppale ñu, waaye buñ nangu mu gën ñoo bëgg a Yàlla. Kon nag nañ bokk julli timis, sang bi jiite ñu Alaaji Ahmed Babacar. Bu ñu sëlmalee ma taxaw fii jaayanteeg nit ñi. Jaayante bu njëkk bi dana am ñoo xam ne danaa jaar ci seen tur, ndax man fii Kucey daanaka mën naa leen a bind lempo. Ñi fi nekk tamit tund wu bari ñi xam naa leen, danaa jaar ci seen tur, ngeen tegale fii xaalis bi, ñi dolli ko ci li Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Mouhamadul Hafiz joxe. Su ko defee tamit ñi def ko ci néegam Yàlla bii. Loolu mooy sama bëgg-bëgg. Def leen ni waa cooñan yi defoon bañ ma wooyee ci seen jumaa jële semaine yële passé, mooy la 15. Nii laa toogee 2 waxtu jëm 3 waxtu rek lañ fa def. Yàlla dimbal nañ ñu dajale fa 11 millions ak 19 tonnes ciment. Yaakaar naa jumaa yooyu moom pare na, wala nga xam ne la cay des tamit tuuti lay doon. Loolu nag laa bëgg tey ñu jaayante ko fii, te mbooloo mii ma gis fii moo ëpp mooma fuuf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.